Mbirum environnement des affaires ak wàllu ko koom, réewum Sénégal defi jéego. Rapport ku Doing Business bi nga xam ni moom la ñu siiwal niki tey, suñum réew gañ ci lu toll ci 18 ci ay place, ma nga ca 223eelu place bi. Étudiant yu Daara Jolof tey ji wàcc ca mbedd ma, génnee seen rakk ya nga xam ne ñoom ñoo nekk ca l'école élémentaire yi. La ñuy sàkku ñu ni ndimbal ga nga xam ni moom moo leen maire bu war a jox, 6 weer ngi nii jotuñu ca, loola waral ñu génnee seen rakk yooyu. Wàllu tuberculose di sëqët su bon si, waa ñi nga xam ni ñoom ñoo di programme national tuberculose di xamle ni si 21 000 yi nga xam ni ñoom ñoo am sëqët su bon si, 15 000 rek ñoom ñoo ci am prise en charge, ña ca des dañoo réer mër. Dañ ci boole tàggat yaram, ànd ceeg Abdou Diouf Junior, Quartier Vert ak Youssouf Bodian. Li ci yéenekaay yeeg moom mooy ndar képp xibaar yi. Dal leen ak jàmm.
Ndeti Diop.
Amady Ndiaye la ñu àndandool ci xibaar yi, moo nekk ci xarala gi. Doing Business 2020, réewum Sénégal gañ na lu toll ci 18 ci ay place, mi ngi ci jamono ji ci 123eelu ko place bi ci àdduna wërngal këpp. Mu di ay jéego yoo xam ni nii 100 boo ca jël rek natt nañ ko ci 59 yu tofal 3. Loolu nag la ko ko may moom moo di ñeenti réforme yoo xam ne nii suñum réew tëgg na ko. Ñu doon siiwal boobu rapport ni ki tey jii ci suba, Mamadou Amar Ndione.
Député bi di wax ci situation yi 6000 Sénégal.
Ñu jéggulu ci élément boobu, élément Mamadou Amar Ndione ci wàllu Doing Business lañ ci déglu. Su fekkee yemb na ci wàllu rapport boobu nga xam ni moom lañ doon siiwal ni ki tey ji, daañu si ñëwaat kon si biir xibaar yi. Wax lu toll ci 350 milliards ci ay koppar di li nga xam ni moom mooy feuille de route bu secteur ci wàllu ko courant gi fii ak horizon 2039. Loolu nag ak njàppandal gu toll ci 550 millions ci ay dollars yu États-Unis. Loolu jëm ci ñaareelu ko pàcc bu Compact MCC, di projet bi nga xam ni lañ ca bëgg moom mooy gën a ñoŋal ak gën a dëgëral rek lépp lu jëm ci wàllu secteur ko courant gi, waaye tamit yokk réseau bi ak ay réformes yoo xam ni fas yéene nañ ko cee tënk. Amadou Sabar Ba.
Lu tolloog 350 milliards de francs CFA moom la ñu jël def ko ci ñaareelu pàcc bi ñu jagleel li nga xam ne mooy compact, jëmale ko ci li nga xam ne mooy courant. Loolu yëpp nag ñu fas yéene koo def ci diirug 2035. Projet boo xam ne li ko tax a jóg bokk na ci mooy lépp lu ñuy def rek ngir ñëpp am courant, waaye tamit mu am dal fii ci Sénégal. Bokk na ci lépp lu ñuy def ngir askan wi am courant boo xam ne dina yomb tamit teg ci diir gu gudd. Mouhamadou Mokhtar Cissé mooy jëwrin bi ñu dénk wàllum pétrole ak lii di énergie.
300 milliards ci franc CFA jébbal ko askanu Sénégal, ñoom gouvernement américain, pour nu def ko ci secteur électricité, pour fexe nu ñuy def ba Sénégalais yëpp am courant.
Ci koppar yooyu nag, lu tolloog 230 milliards de dollars yoo xam ne États-Unis moo ko may Sénégal ci bile projet bi nga xam ne sax dafa fas yéene def ay réformes jëmale ko ci wàllum institution yi, ngir rek li nga xam ne mooy secteur énergie mën a am benn financement boo xam ne dina dal. Loolee tamit ñu ciy woo ñi nga xam ne ñooy secteur privé bi. Docteur Tulinabo Mushingi mooy ambassadeur bu États-Unis fii ci Sénégal. Bëgg nañ tamit ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur privé bi ñu dugal ci seen loxo bu baax a baax, ndax kii di nguur gi mënul def lépp, waaye mën na créer benn environnement boo xam ne waa secteur privé bi dinañu mën a participer ñëw ci li nga xam ne moom la ñu bëgg, te loolu dina tax bile projet am njariñ bu baax ci askanu Sénégal yëpp. Bile projet, maanaam Compact 2, dinañ ko door ci juin 2020 bi ñu jëm, te li ko tax a jóg bokk na ci gën a yaatal lépp li nga xam ne mooy ay opportunité ci wàllum koom, ndax sénégalais yëpp mën a am li nga xam ne mooy courant.
Amadou Sabar Ba. Lu ëpp 6000 passeport yi doomi Sénégal yu diaspora dañ leen bloqué, administration bee def lu ni mel. Bu ñu sukkandikoo ci député bi nga xam ni moom moo nekk ca biti réew diaspora, Mor Kane, mu ni situation boobu nag tax na doomi Sénégal ya nekk ca biti réew am ay jafe-jafe, ndax dañuy gàntal seeni këyit ni këyit yooyu daal baaxul. Moom député bu Europe du Sud boobu di sàkku ci kilifa yi ñu régulariser leen ci anam yi mu gën a gaawee, ndax loolu dafay nekk loo xam ni sax dafay tax seeni pension de retraite duñu ko mën a jot fii ci biir réew mi. Fanweeri.